Lu mel ni poulailler kese nga demandé ko fi, ñu jël la yóbbu la ci domaine boo xamante ni maanaam garantie yi ñu lay laaj rek ba di la laaj sa kër ci somme bu demeewul nenn, kooku du la jox këram benn ngi noonu. Kon war nañoo protéger bu baax. Di waxaat aussi itam ci xaalisu sénégalais bi nga xamante ni day circuler ci loxo sénégalais yi. Xaalis du nekk ci kër, looloo waral enrichissement illicite bi kenn mënu koo def. Boo demee tey jii, am na ñoo xamante ni da ngay gis société yu mag yu la jaay dara ici au Sénégal, nga jël sa carte di ko fayee. Am nañ li ñuy fayee de, waaye jël ko ak ñibbi àllaaxira la ñuy yemale. Pour lan? Parce que dañ leen cee yar. Multinationales yaa ngi ci dëkk bi, amaluñ ñu benn njëriñ. Am na ci ñoo xamante ne amaluñ ñu njëriñ, utiliser wuñu suñuy banque, lekk ñu suñu lekk, nduggi wuñu suñu ndugg, jënduñu suñu ndox. Pour lan? Dafa yombee noonu ci seeni dëkk. Italie gay ma ne gay ma nekk, sañu fa ma faa dugal butéelub ndox bu ma jëndee Sénégal, ñëw ni dama ko fay naanee, te gis naa ko fii Sénégal. Ngeen nangul ko ñi nga xamante ni ñoo nekk. Loolu dafay daaneel koom-koomu réew. Xaalis bi ñuy toog di ko xaalee pétrole ak gaz, mu ngi ci nit ñi, mu ngi ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi, des milliardaires yoo xamante ni tey jii bu ngeen di def des contrats ak des multinationales, ñu jël seen doomu réew yi, utiliser leen ba pare ci anam boo xamante ni da ngay gis koo xamante ni gis naa ay groupe boo xamante ni keroog seet si nañ ma, liggéey nañu 4 ans ci société boo xamante ni mosuñoo téyel bulletin de salaire. Ci ban fànn, ci ban Sénégal la ñu nekk? Loolu est-ce que yow dimbali nga téye bulletin de salaire, kooku fan lay amee garantie bu mën a amee dara? Ngeen dimbali ñu tam ci ñi nga xamante ni ay milliards la ñu yor, bu ñu jógee dugg ci banque yi, leb banque ba pare, ñu lebal banque, lebal leen ay milliards, ñu dugg ci àll bi, dem ci walaakaane yi nga xamante ni peut-être yaakaaru lu dul seen suuf si, ñuy jëlaat xaalis boobu di ko lebalaat ñi nga xamante ni mënuñu dara, ndax ñoom xamuñu Yàlla, xamuñu yonente bi, koppar lañ xam. Yaakaar nañ ne lépp te li ngay gis fii moo ko moomoon, moo ko amoon, fii la ko jaaroon, te taxul dara changé ci ñoom. Seeni milliards yaakaar nañu dinañ ko war a di utiliser rek ba ila abadan.
Jërëjëf honorable député Mamadou Lamine Diaité, mën nga ñëw jël kàddu. Chérif Ahmed Dicko, mën nga waajal.